أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى الأمين وإمام المجاهدين، وعلى آله وأصحابه المتمسكين بحبل الله المتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision bii ñu tudde Soninkara TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar beeg ñaan gi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal bu baax a baax, sunu boroom yàggal ka fi lool te wéral ko, ba li mu sumba liggéeyal Serigne Touba lépp, sunu boroom dimbale ko mu àggale ko fa mu ko soobe te lépp nu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañu koy ñaanele mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare bu baax a baax waa Soninkara TV yépp nag, di ci jiital Sëriñ Abdou Samad Diouf mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, waaye di beral nuyoo sëriñ mi nga xam ne moo ne ci caméra bi, nu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax. Mbokk yi, xam ngeen ne sunu émission bi ñu jàll di talaata bi ñu génn, ñoo ngi woon ak yéen ci tukkib Sëriñ Touba bi. Waaye ñu ngi yemoon nag bi mu agsee ba Ndar, bi mu agsee Ndar bi nga xamee ne waxante naa góornóor baatam yooyee, ci lan door a signé nag décret bi ko war a génne réew mi. Waaye faww ñu jaarale ko Ndakaaru. Sëriñ Touba mi ngi déparé Ndar bésub alxemis 28 ci weeru gàmmu, tombeeg le 18 septembre 1895. Bi mu àggee Ndakaaru, kooru ngatt nga la yoraale woon, mooy koor gu dul farata. Bi mu àggee Ndakaaru waxtu timis, am ku ñëw ne ko kilifa gi nee na am na néeg bu sedd bu neex a noppaloo, nga ñëw fa noppalu dog sa koor. Sëriñ Tuubaa ne ci wàllu saahir ma jàpp ne dan may dogal sama koor. Ma agsi ci leen ma dugal ci néeg bu xat boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na la fa nekk ciy nattu, la fa nekk ci ràbbu, la fa nekk ci gobar, xet ga fa ne yàlla na ump ab jaam. Nee na ñu dugal ma ci néeg ba, nee na néeg ba la muy xat-xat, sama jëmm ji la muy tuuti tuuti, ban koy dugal ci néeg ba dañ koo puus ngir néeg bu xat. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nee yulub ci néeg bi, ràbb gi ma njëkk a jam dafa sar ba génn. Nee na ñu tëj ma ci néeg ba. Nee na foofa ñaar ñoo ma fa fekk, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ma doon liggéeyal ak sama waajur wa soxna Jaaratullaahi. Ñu di ma ñaax ca di ma dolli daara. Nee na bi mu àggee néeg ba la muy xat-xat, Sëñ Tuubaa julli na fa. Ñaari saar yi sut ci alxuraan la fa tari, muy Baqara ak Ali Imran. Néeg booba nag Sëriñ Tuubaa nee na xataay ga foo ko takk weesu na ko. Moo tax Sëñ Tuubaa naan: isaa sakartu saalikal mabiita wa saalikal amina wa sabuuta taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi wa lakkin sabba anil maahi. Sëriñ Tuubaa nee na bu ma xalaatee ñaari guddi ya ma fanaan Ndakaaru ca néeg ba, sama xol day fuddu, ma bëgg a jël armu jàkkaarloog tubaab yi. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo naan ma bu ko def. Ñu génne ko ci néeg ba, Dugal ko nag ci bato bu ko jëmee Gabon. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa dajul coono Mbàkke Bari, dajul coono Jeewal, dajul coono Kokki, dajul coono Luga, dajul coono Ndakaaru, dajul coono Ndar, dajul coono Ndakaaru. Ndax loolu lépp tubaab yi dañ doon wax muy tontu, tubaab yi wax ko lim bëgg, lim bëgg mu wax leen dim bëgg. Waaye Gabon nag fa la coono yépp amee. Sëriñ Tuubaa nee nag Gabon lu dul rocc ak ruu dañ naa ko Gabon. Bin ko dugalee bato, ci biir bato bi, ci biir gaal gi, Sëriñ Tuubaa nee na ci la ma Yàlla xamale yaay Xaadimu Rasuul. Allama ni rahmaanu fi safina bi annani alxadiimu sil madina. Nee na tubaab yi ànd ak moom Gabon, ba nu àggee ba Gabon ci benn île, ñu taxawal Sëriñ Tuubaa, dem ci seenub làbbe ne ko ñun dey dafa am ku nu àndal jóge Sénégal, ñaar nag moo tax ñu andi ko fi. Buñ ko mënee faat dañ koy faat mu jeex, buñ ko mënut ñu sànk ko ba ay mbokkam duutu jariñoo ci moom. Maanaam buñ ko mënee faat faat ko, buñ ko mënta faat ñu sànk ko ba ay mbokkam duñ jariñu ci moom. Làbbe bi ne leen loolu yi ngeen wax day lu mën a nekk la, waaye dafa am ngànnaay lu mu àndal loo xam ne gisu leen ko. Tubaab yi ne ko ñun de gis nañ mu yor xalima, gis nañ mu yor daa, gis nañ mu yor ay këyit, loolu nag gis nañ kook moom, ndax loolooy ngànnaay li? Làbbe bi ne leen dama ne leen yor na ngànnaay lu ngeen gisut, bu ngeen fexee ba ngànnaay loola ngeen jël ko ci moom, lu ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Tubaab yi ne ko ban ngànnaay? Làbbe bi ne leen ngànnaay li ni tudde julli moom la Sëriñ Tubaa àndal. Bu ngeen fexee ba mu faat wenn waxtu, bu ngeen ko bëggee faat da ngeen ko faat, bu ngeen ko bëggee sànk da ngeen ko sànk. Waaye bu ngeen ko mën a mën faat loo waxtu nag, baye boo ngeen delloo ko ci am réewam noppalu, lu ko moy moom day yëkkati ko ci kaw, yéen ngeen wàcc. Tubaab yi fa làbbe ba bàyyi Sëriñ Tuubaa fa mu taxaw, dem def seeni réunion. Ñu réunion ñoom ñépp ne xam naa ne julli moom li feeg mi ngi ci kaw suuf kenn mënu ko koo tee def. Léegi nag adduna bam sosoog léegi xamagun histoire ci adduna ku julli cim ndox. Ca it moom àgg na ci foo xam ne boo nee ko lii boo ko defee tooñ sa borom du ko def, boo nee ko lii boo ko defee tooñ sa borom du ko def. Ñu ne kon léegi nañ ko yóbbu ba ca digg dëggu géej ga, ñu dàkk waxtu julli, ñu taxawal bato bi ne ko bul tooñ sa borom, ca bul tooñ sa borom. Ñu daan ne loolu lépp tubaab bi ñoom ñëpp d'accord ci ne loolu buñ ko ko defee mën nañ koo faat, ndax xam naa ne dana julli ca bis bu jullee ci ndox mi du génnaat. Ñu daal di dawal seenu bato, dawal gaal gi ba ca lëgg-lëggub géej ga waxtu tisbaar. Ñu daal di taxaw fay bato bi, daan ne ko yaa ne woon doo tooñ sa borom de. Mu ne li fi maa ngi koy tey duma ko def. Ñu ne ko yaa ne woon doo tooñ sa morom de. Mu ne li fi maa ngi koy tey duma ko def. Ñu ne ko boo julliwut da nga tooñ sa borom mi la sant julli, boo jullee ci sunu bato bi da nga nu tooñ ndax sa ñaar dërëm demu ci. Pexe amut. Sëriñ Tuubaa nee na xawtuut ma wàcc julli ca waxtu yu jotut. Sëriñ Tuubaa nee na xawtuut ma wàcc julli ca waxtu yu jotut, waaye bu ma ko bëggee def rek dellu ci aaya ba sun borom naan fastaqim kama umirta, looy jëfe na ànd ak ndigal, ma dellu ginnaaw. Loola del siwaat ne ma sa borom nee na waxtu wi jot na. Nee na ma dem ba jub bato bi, ndox mi pàllax bay laal sama yére, ma xool géej gi wenn xeer woo xam ne mën naa cee wàcc tey jafandu amut, te man mënuma ndox. Ma xool ñi ma tiim ñépp benn xalaat dong la am, mooy tey jii naa wàcc ci ndox mi faatu mu jeex. Ma toogaat, loola del siwaat ne ma sa borom nee na muxtaar mi jot na. Ca Sëñ Tuubaa dund na 75 at mos ta julli ci lu dul muxtaar, waaye ba ko sun borom ne muxtaar mi jot na, la jël kaala gim kaala woowoon takk ko ci ndiggam, jël ab deram ne ko xërr ci géej gi, sànni ñëw sànni der bi ci géej gi, wàcc ne cëpp.
Julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, muy ñeenti rakka avant tisbaar. Mu julli ñeenti rakka tisbaar, julliwaat ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, muy ñeenti rakka après tisbaar. Mu làmb ab jëm, mu taq suuf. Mu jugaat di dem ca bato ba, mel na koy dox ci tëli, dem toogaat, yéreem yu weex tàll, mu toogaat ko ci bato bi. Tubaab yi jaaxle, toog ba mu yàgg, ñu ne nan dem ba xam Ahmadou Bamba faatu na wala ndéet. Ñëw fekk Serigne Touba bang bi mu toogoon, mu toogaat fi, yor kurus gam yoroon, yor téere ba mu yoroon, di jàng, di defi lawraatam. Tubaab yi daati demaat ca labbe ba, ne ko ay li yëwén, julli na ci ndox mi de, ci ndox mi la julli de, waaye bam ca jullee demaat na ca bato ba ca ay yéreem tooyut. Ah, labbe bi ne leen xanaa man ñu essayé meneen pexe, pexe moomu bu sottiwut ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Ñu ne ko jox nu ko, mu ne da ngeen koy takk ci ak garab ba mënta yëngu, ngeen fetal ko, bu ngeen ko fetalee mu faatu. Ñu dem ba dëkk bu ñuy wax tund wu ñuy wax Montagne Sainte ci Gabon, ñu tàmbale ci tànki Serigne Touba yi di tànk di takk ba ci bopp bi, ba Sëñ Touba mënta yëngu, ba Sëñ Touba mënta yëngu. Ñu wut 12 soldaar ak commandant bi leen 13eel. Commandant bi ne bu ma nee 4 3 2 1 0, yéen ñëpp na ngeen tiire. Ba mu nee 4 3 2 1 0, kenn ku ne ba nga tiiree sa bal dafa retourné dal ci sa dënn nga faatu. Ñoom ñëpp ñu jaaxaan. Jibril tekki Serigne Touba, Serigne Touba tiim leen daan ne wahaba lil wahabu fi sulasa maa yuxjilul asarata wa salaasa. Wahaba lii may na ma alwahaabu aji may ji fii sulasa ci bisub talaata ji, maa loo xam ne yuxjilu gàccaal na al asarata fukk ya wa salaasa ak ñett ña nga xam ne ñoo ma bëggoon a rey. 13 ña ma bëggoon a faat daal, talaata yi tey jii Yàlla may na ma lu leen gàccaal. Pexe ma ma sottiwut, labbe bi ne leen bàyyi leen ko mu ñibbi. Tubaab bi door a del ci Sëriñ Tubaa ne ko danoo bëggoon nga ñibbi. Sëriñ Tubaa ne leen lu tax? Tubaab bi ne ko ñoo ne woon dan laa tooñ, ñoo ne woon dang noo tooñ. Sëriñ Tubaa ne loolu ngeen waxoon de. Tubaab bi ne ko waxuñu dëgg, ñoo la tooñ, danoo waxoon ne dañ laa bëgg a faat. Sëñ Tubaa ne loolu ngeen waxoon de. Tubaab bi ne ko waxuñu dëgg, mënuñu ci yow dara, léegi nag danoo bëggoon nga ñibbi. Sëriñ Tubaa ne kon la ma waxoon Ndar, nga xam ne da ngeen na mbokk yi dan faane ak taalibe yi ak ngelaw lu sedd, danaa ko waxaat fii ngeen xam ne maag yéen ak Yàlla dong fi nekk. Ku dul Yàlla yaakaaruma la, ku dul yonent bi doo sama jëwriñ, ku dul ab jullit doo sama mbokk. Ñu ne ko lépp bu àndeek ñibbi baax na. Sëñ Tubaa nag door leen a daaneel nag, toog ci seen dënn bi di leen xas naan yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yëkkun waladun lahu aw walidu. Waaye yéen ñi ñàkk ngeen jom de, waaye yéen ñi torox ngeen de, yéen seen groupe bu bon bii, bu ñàkk fayda bii naan Yàlla ñaar la ak ñett la, kenn leen Yàlla. Yéen a ngi mi jële samam réew ne da ngeen maa bëgg a faat. Ak bu leen ba wax ne dëgg dëgg daal bu ñuy wër ku mën a xeex dëgg dëgg, ñëwal ci Ahmadou Bamba moo mën a xeex. Sëriñ Tubaa ne ba ngeen àndeek man ba léegi benn baat buy dëgg ngeen moo sa wax mooy akamaa mën a xeex, waaye du ma xeexe jeesi, du ma xeexe paaka, du ma xeexe dara, damay jël xalima gi di bind ba ngeen ne nuur rek. Tubaab bi ne ko lu ci mën di am bu àndeek ñibbi rek baax na. Booba sëñ Modou Lo Dagana ma nga fa. Sëriñ Tubaa door a yebal sëñ Modou Lo Dagana ne ko demal ca port ba nga bato bu njëkk a noppi, bu fa noppi rek nga ñëw wax ma ko. Sëñ Modou Lo Dagana ñëw fekk bato bu bees tàq, mu ne bato bii nu mu tudd? Ñu ne ko Rusuliya la tudd. Mu dem ca sëñ Tubaa ne ko am na bato bu bees tàq bu tudd Rusuliya. Sëñ Tubaa ne ko demal nga daggal ma ca ñaari billet, kuy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bay ñibbi Rusuliya war na laa yóbbu. Mu dagg ñaari billet. Sëriñ Modou Lo Dagana nee na bi ma ajee bagage yi ci kaw daal ne Sëriñ Tubaa bisimilah, bi Sëriñ Tubaa yëkkatee tànkam teg ko ci bato bi, Sëriñ Tubaa nee na daa dégg suuf si yuuxu ba fa baatam yem. Mu ne ko suuf looy jooy? Mu ne ko sa tànk bi nga teg ci man boo ko teggee ma alko. Nee na mu teggi ko, dégg ndox mi yuuxu ba fa baatam yem. Mu ne ko ndox loo yuuxu? Mu ne ko sa tànk bi nga teg ci man boo ko teggee ma alko. Sëñ Tubaa teg benn tànk bi ci ndox mi, teg benn tànk bi ci suuf. Sëñ Modou Lo ne ko bisimilah. Mu ne ko Modou Lo xanaa déggoo li ndox meeg suuf si jooy? Mu ne ko Mbàkki mënumaa dégg jooyu ndox ak suuf.
Mu ne ko suuf si nee na bu ma teggi sama tànk, ndox mi nee na bu ma teggi sama tànk. Daan ne ko Modou Lo, xanaa xamoo ne man Ahmadou Bamba rus na maa tas yaakaar ku ma yaakaar. Sëñ Modou Lo ne ko loo bëgg? Mu ne ko teg benn bi ci ndox mi, teg benn bi ci suuf, ba Yàlla ñëw ko dogalam. Sëñ Modou Lo Dagana moo doxe ginnaaw sëñ Touba, tungoom ko sànni ko ci bato bi, ne ko ginnaaw Gabon gii la judduloo wut ñoo la soxla, dama laa jëlale Sénégal gee nga juddoo nan ñibbi. Sëriñ Bachirou wax na ci Minanu Baaxil Xadim ne bato bi daw na pooru Ndakaaru, pooru Gabon ak pooru Ndakaaru 14 fan. Waaye waa ahlu Badrin ñi nga xam ne ñoom ñoo escorté woon Sëriñ Touba, ñoom la seen leer gi jolli ba àgg pooru Ndakaaru. Bis bu set ñu ñëw jàpp ne Serigne Touba agsi na, ba ci fukkee baak ñeent bato bi agsi. Bato bi taxaw na 3 waxtu, 3 heures de temps, xamuñu Sëñ Touba ngi ci biiram déet. Ba mu yàgg benn tubaab ñett ñett escalier yi daane ana maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko wuyul Sëñ Touba. Maam Cheikh Anta nee na maa ngi gome sama yére yi ba mënumaa dugg ci bato bi, waaye dama koo talañ ba mu talañoo, ma dugg ci bato bi fekk Sëñ Touba sol mbaxanam curu cara, bokk kaamil ci wetu ndeyjoor, bokk ful ku masuur ci wetu càmmooñ, yor kurus gi jublu penk du wérd. Nee na mën nuyu ko su jóot ne ko Mbàkke yaanu sagal, Mbàkke yaanu siggal, boo del si wut woon ab mu boo del si watul woon ab murit du jar ñaar dërëm ci réew mi. Nee na sëñ Tuubaa dindi kaala gi ba ñuy feeñ, ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa wàcc naa képp, waat naa wàcc naa wàccaale naa képp ku ma yaakaar. Kon mbokk yi, lii moo doon tukkib Sëriñ Tuubaa bi, mooy 1895 ba mille bala le 10 août 1895 bala 11 novembre 1902 mu wàccaat ci waaxu Masaafir poorum Ndakaaru. Ñu door ko faa jële nag, maam Cheikh Ibra Fall door ko faa jële, yóbbu ko ca këram gën a tuddee Lambinaas, mu door a nag demaat ci yeneen dëkk yi nga xam ne dem na. Waaye xam naa ne ginnaaw waxtu wi xat na, foofu rek la ñuy taxawi. Dëgg dëggi tukki bi daal mooy bi mu ta départ Mbàkke Bari ba bi mu del si waatee Gabon. Kon ginnaaw wax nañ leen gan ak jamono gi, wax leen tukki bi ba ak siwaat Gabon, xam naa dañuy daal di taxaw ni foofu rek di leen jox rendez-vous nag ba màggal ga ak jàmm incha allah. Noo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gën a ñaanal waa Soninkara TV, ndax occasion bii ñu nu may ba nu mën a jàllale sunu message, ñaari émission yoo xam ne ma fexe nañ ba waxtaane tukkib Serigne Touba bi, ba képp koo xam ne nii umpale woon nga màggal gii ñuy màggalal Serigne Touba, nga xam ni lii moo doon sabab bi. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal liñ leen baaxoo ñaanal seen télévision bi, fépp fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla na leen Serigne Touba dimbale ba ngeen àggalee ko fa ci barkeb Cheikhul Khadim, ci barke weeru safar. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.